Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lu ñuy gën di xuus, l'affaire d'Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom moo di Wally, li nga xamante ne rek moom moo di bile situation mu nekk nag lu critique loo xamante ne révélation yi ñu ciy jot di dégg jéggi na dayo lool. Cette fois-ci nag dañuy daal di wéy ci bile information yoo xam ne rek ñi ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, ñu ñuy daal di xamal ne ki nga xam ne rek moom moo di Nabou Leye, ñeneen moom mooy xam ne rek moom moo daal di orchestré li ni mel. Ñeneen Nabou Leye vers une libération am nag amul, moom journal bi moom moo ko daal di wax nag. Ba tax na sax jamono gi nag ñenn ci taskatu xibaar yi di ko dëggal, waaye mu mel ne rek bi la information amul benn yoon naam bañ ko defee mandat de dépôt foofee nga xamante ne rek moom moo di ca camp pénal, chambre 5 plus précisément. Nabou Leye nekk fa nag boobee ba léegi ci ab situation bu critique nag, ñëpp di laaj ci lu mu dem. Waaye lu ñuy gën di xuus rek mu mel ni rek bi la information amut benn yoon, Nabou Leye génnut, ndaxte nag enquête bi ma ngay daal di wéy te naam juge du premier cabinet bi ñu ko jox nag laalagul sax bi les dossier pour mën a wéyal rek li nga xamante ne moom moo di enquête. Yemul ci loolu ba tey, lu ñuy gën a xuus ñu daal di gisaat ci bile meurtre Aziz Dabala, ñu ci jotaat beneen information buy daal di wax ni ki nga xam ne rek moom moo ne moom moo daal di faat ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala. Moom nee na mi nga xamante ne rek moo def bile ñaawteef dafa daal di utiliser li nga xamante ne rek moom moo di drogue. Ba mu jógee ca drogue boobu nag ak xuloo nag am dispute daal di am seen diggante ñoom ñaar, ba sax ab tentation de suicide, séduction rek daal di ciy am. Mu mel ne rek ñoom ñaar dañoo daal di lëkkaloo nam laale am ci li nu mer sur Actubuzz nag ñu ñuy daal di xamleel. Ba ñu jógee ci loolu rek interaction daal di ciy am ci somme bu toll ci 5000 francs de CFA nag, mu nekk ab enquête bu critique nag boo xamante ne rek ubbi nañ ko ci li ni mel. Selon L'As quotidien nag moom moo daal di xamle li ni mel ci ki nga xamante ne moo di jëmm ji, jëmale ko rek ci kiñ ne rek moom moo daal di faat Abdou Aziz Dabala. Yemul ci loolu, waaye itam moom L'As quotidien di gën a biral accusation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy teg ci Nabou Leye. Ñu ne nag elle est innocente, moom Nabou Leye laale wut takkewut. Fan lañ jëlee bi la information nga xam ne jamono gi nag mi ngi viral sur les réseaux sociaux? Waaye luñ ci mën a jàpp en grosso modo sur Feeling Dakar TV, Actubuzz di xamle ne ba tey Nabou Leye mi ngi foofee nga xamante ne moom moo di ca camp pénal, chambre 5 la nekk boobee ba léegi, ndaxte sax amaguñu sax njort ne ndax naam yoon mën na ko bàyyi. Gannaaw bi les avocat nag di ko sàkku rek ñu daal di koy bàyyi rek mu daal di nekk fi nga xamante ni ci biti, ñu nangu passeport am, nga xam ne du dem du dikk, day daal di toog fi nga xamante ne moo di ci mim réew. Waaye mu mel ni rek procureur bi daa daal di bañ ba tëdd suuf. Mu mel ni rek mbir mi yenn information yi ngi ciy wax rek dafa mel ni amul benn yoon. Le motif nag jamono gi andi na coow lu bare bare sur Actubuzz. Pël mu rafet moom pël bu Albourakh TV nag jamono gi nag li muy xamle mooy nee na ku yor ay le motifam na nga ko daal di génnee, ndax moom ragalul ay yota. Nag jamono gi mu mel ne foofee nga xam ne rek ci ñi nga xam ne ñoo daal di jiite li nga xamante ne rek moom moo di ca wàllum reporter yooyu nga xam ne ñoo nekk ci lamb gi nag, foo sànni mbàtt mu toj, ña ngay laale seen biir rek ci coowal le motif nag. Ba tax na pël bu rafet nag nee na moom dawu ci yota, ku ci yor ay le motif rek na nga ko daal di génnee. Coow lu kuur nag nekk seen biir. Moom mi nga xam ne moom moo di Rita Ora nag, gannaaw ba mu jógee ci bile sëy ak fëna li ñuy gën di dem ñuy gis muy gën di fën moom Rita jamono gi ci diwaanu France nag. Moom nag jamono gi ñi naan link bi lan la, ndax dafa amoon ku ko bëgg a takk Sénégal. Fan yu ñu génne sax ñi ngi naan am na koo xamante ne rek ab autorité la bëggoon kaa takk. Mu nekk mbir boo xamante ne moom Rita jamono gi réew mi ñëpp secret rek la ñuy daal di laaj. Mame Diarra Fam foofee nga xamante ne démb ci Assemblée nationale daa daal di jug nag yëkkati kàddu. Yemul ci loolu, waaye Mame Diarra Fam nag ma ngay daal di alerter ki nga xamante ne rek moo di ministre de la Justice, rawatina rek ci ni ñu faatee ki nga xamante ne moom moo di Abdou Aziz Dabala. Nee na nag Aziz Dabala sama doom la, sama deret la bokk, sama njoñ la, ndaxte kat gis nañ Mame Diarra Fam daal di dem foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Pikine, daal di jaale ki nga xam ne moo di yaayu Aziz Dabala. Yemul ci loolu, Mame Diarra Fam taxawal na fa porteur de voix, waaye itam waxal Aziz Dabala ñaawteef gi nga xam ne rek def nañ ko ko moom ak Wally nag mi ngi sàkku nag yoon daal di def liggéeyam ci ni mu gën a gaawee ci li ni mel, rawatina les sept présumés yi nga xam ne rek dañ leen teg loxo, xamuñu ndax ñoo defam defuñu ak lu ci mënti am. Mame Diarra ma ngay alerté ki nga xamante ne rek moom moo di doomu Nabou Leye. Jamono gi nag internet bi mayuñu ko yota, heure bu génnee rek ku ci nekk di ko xas ci ñenn ñi. Jamono gi nag ñu ci ëpp taxawee ne nañ ko bàyyi, xale la, moom princesse ba deful dara, donc elle est innocente. Bu ñuy wax nañu wax ci yaayam, waaye moom elle est innocente, buñ ko dugal ci li ni mel. Am na sax ñu naan bàcci seeraas ndax jotul mu daal di jël ki nga xamante ne mooy doomam génnee ko Sénégal. Ak lu ci mënti am, jamono gi nag coowal Nabou Leye ma ngay def buzz. Ña ñuy xamal ne yaayam nag jamono gi dafa nekk koo xamante ne elle est diabétique, waaye itam sonn lool ci li nga xamante ne moo di li ni mel. Ba tey été lañ nekk, en mode été tendance shopping, moom Clara mu Doro Gueye, moom aawa yaay, waaye itam wujj ci Racky Aïdara.
Dara nag ma ngay def buzz sur les réseaux sociaux. Moom ak Clara nag mi ngi def li nga xamante ne rek moom moo di ab short, waaye itam daal di wat bopp bi ba tanti ko nag, di wane ne rek li nga xamante ne moom moo di en mode shooting, rawatina li nga xamante ne rek moom moo di été. Clara bu doore gi rek di wane ne été bi lii rek la daal di laaj. Ki nga xamante ne rek moom moo di Pape Abdou Cissé daal dina yëkkati ay témoignage yu am solo ci ki nga xamante ne moom moo di jabaram bi di Marie Louise Diaw. Jigéen nii la war a mel. Pape Abdou Cissé moom moo koy daal di xamle ci ki nga xamante ne rek moom moo di jabaram bi di Marie Louise Diaw. Nee na ko jigéen nii la war a mel, tey dal rafet. Moom Pape Abdou Cissé ak Marie Louise Diaw, fan yee ñu génn ñi naan tas nam tasut, waaye ñu gisaat leen ñoom ñaar ñu daal di recoller les morceaux. Mu nekk couple boo xamante ne réew mi ñëpp daal di rafetlu ni ñu mel. Ba tax na jamono gi moom Pape Abdou Cissé lu mu mën ci tagg ma ngi koy tagg ki nga xamante ne rek moom moo di Marie Louise Diaw. Clip bi moins de 24 heures mu laal 500 et quelques mille vues. Moom Demba Guissé, gannaaw nag ba mu rendre hommage ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz Dabala ak Wally, ndaxte ñu ngi gis ci bile clip bu Demba Guissé nag Wally daal di ciy nekk. Mu nekk ab ndaw amoon avenir lool ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum showbiz. Mu mel ne rek clip bi génn na démb, waaye itam critique am na ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ni mel. Demba Guissé nag daal dinay génn, nee na tooñ baaxul, ndax dañ koy tooñam tooñuñu ko. Ñëpp nee nañ nag clip bi li tax muy am buzz du samay kàddu sur Actubuzz. Nee nañ ndax li Aziz Dabala ak Wally génn àdduna moo waral clip bu Demba Guissé bi fas yéene am buzz. Waaye ak lu ci mënti mel, moom borom clip ba di Demba Guissé daal dinay mer bu futtu nag ci kàddu yooyu nga xam ne rek wax nañ ko. Ba tey ki nga xamante ne moo di Pendo Guissé itam di mag ci Demba Guissé ma ngay publier li nga xamante ne mooy clip bi ñu rendre ci hommage ki nga xamante ne mooy Aziz ak Wally. Pendo li muy daal di xamle, nee na ñàkk metti na, rawatina ci ñi anam ba ñu ñàkkee wala sax ba ñu génnee li nga xam ne moom moo di àdduna. Mu nekk lu triste loo xamante ne foo tourné naka ni démb naka ñëpp a ngi partagé li nga xamante ni rek moom moo di clip bi. Mia Guissé seeti Kumba Gawlo, waaye itam waxtaan ak moom ci événement bi nga xam ne ma ngi koy waajal ca diwaanu Paris le 7. Ki nga xamante ne mooy Mia, ba mu jógee ca Kumba Gawlo itam dem seeti ki nga xamante ne rek moom moo di Viviane, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne rek moom moo di préparation bile clip nag, rawatina nag li nga xamante ne moom moo di tournée bi. Moom Mia Guissé jamono gi muy def porte à porte après Kumba Gawlo, dem seeti ki nga xamante ne mooy Viviane. Gannaaw samedi la daal di toog ak Momo Wade. Moom Mia Guissé nag ñu gis beneen facette ci Mia, ànd ceeg Pape Cheikh Diallo ci li nga xamante ne rek moom moo di bile événement. Mu mel ne rek beneen Mia la ñu daal di gis fi nga xam ne rek moom moo di ci internet bi, rawatina événement bi nga xamante ni rek mi ngi koy daal di waajal foofee nga xamante ni rek moo di ca diwaanu Paris la France. Ba tax ne mi ngi ciy woo sénégalais yëpp. Waaye li coow li bari bari jamono gi, actualité bi mënuñoo wax te kenn du ci tudd Nabou Leye, rawatina nag L'As li mu génnee tey bi la information vers une sortie. Moom Nabou Leye am nag amul, c'est à vous de juger. Waaye ak lu ci mënti am, bu leen fàtte ne mandat dépôt la, te mbir mi tam faw mu leer ci parmi les sept présumés, naam laale nañ jëm laale wuñ ci. Lu ci mënti am, Feeling Dakar TV dina ko daal di topp ba mu leer. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.